Leetar bi daa bokk ci leetar yi Maam Ceerno. Mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg ci fay ab nuyoo ne ko nag ceeb ba agsi na, sukkaras jullit ñi itam lépp agsi na. Maa ngi lay dénk nag nga dollee def sa yitte ci saxal wirdi yi ak naafile yi bu baax a baax. Na nga dollee dolli yittewoo wirdi yi ak naafile yi lool lool. Na nga digalit mboolem dongo yi ñu dolli ko farlu ci seen digganteeg seen boroom, te lépp lu dul seen digganteeg seen boroom bu ñu ko geesu. Na nga digalit dongo yu mag yi ñu toog bañ a jóg di wëndeelu. Koo ci xam ne am na soxla na ca dem te dellu si, koo ci xam ne amul soxla na toog. Na nga digalit mboolem jigéen ñi ñu farlu ci jàng alquran, jàng ko ko fas yéene mokkal.